Waxtaan wi nag tey ñu ngi ko indi ci li nga xam ne mooy tàndarma. Tàndarma nag Sénégal moom ñu ci bari jàpp na ne tàndarma weeru koor dong lañ ko war a lekk. Muy benn jafe-jafe bu nekk ci ñoom, waaye muy benn ñàkk xam bu nu ñàkk a xam njariñu tàndarma lan la. Tàndarma njariñam moom lañ bëgg indi tey, ndax gis nañ ne koor kenn ku nekk jàpp nga ne bu jotee rek war ngaa jëfandikoo tàndarma. Kon bu koor gi weesoo rek waratoo am ak tàndarma benn affaire. Su ko defee nag tey ñu ba laayente biir waxtaanee njariñu tàndarma. Tàndarma meññeef la di fruit, bokk ci li nga xamante ni bii yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg na ko lool, waaye muy meññeef goo xamante ni bii bari lu muy liggéey ci doomu aadama waaye ci yaram. Su ko defee moom tàndarma moomu li ñuy wax fibre da cee bari lool, vitamine yi nga xam ne làmboon na ak moom kenn xamut nu mu toll ci yaram. Li ñuy wax calcium muy li nga xam ne day dëgëral yax, tàndarma daf ko am. Su ko defee donte du koor, rawatina na koor, ki nga xam ni dafa woor ba ngoon jot, gis nga ñetti tàndarma yooyu nga xam ne moom la ñuy wax sunna la, dafay remplir lépp loo xam ne danga koo ñàkkan ci bëccëg bi. Lépp loo xam ne da nga koo ñàkkan ci bëccëg bi mooy ni nga ñàkkee woon a ndékkee, ñàkk koo añ, loolee ñetti tàndarma yooyu day remplacer vitamines yi nga xamante bi moom nga soxla woon, muy tàndarma bi. Tàndarma boo ko dee lekk sa biir ndox mi muy soxla, tàndarma di la koy jox. Tàndarma boo ko dee lekk day tooyal bàq, te kenn ku ne xam na ne bàq tànk mi ngi tooy, tànk mi ngi am ndox mi mu soxla, hémorroïde pour mu sos ci moom day jafe. Tàndarma aussi day yokk deret, day tax doo am anémie, rawatina ci jigéen ñi nga xamante ne bii dañoo am ak ñàkk wér, nga xam dañuy miir xeet yu mel noonu. Rawatina nag jigéen ñi nga xam ne dafa toll diggante, maanaam toll ci wàllu waaj a am doom. Ndax buñ fàttalikoo, buñ demee ci histoire Mariama, bi mu tolloo ci ak mat, sunu borom daf ko digal na ko gësamal tàndarma ji. Bi mu gësamee tàndarma bi, tàndarma ji waddee, mu ne for ko te jëfandiku ci. Mat ga si tàndarma la jaaree, mu yombal ko ba mat gi daal di yomb lool. Kon tàndarma gis nga njëriñam. Ñu ñëwaat ci njariñ la. Njariñ la mooy lan? Boo ko dee jëfandikoo doo loof. Loof nag ci olof mooy koo xam ne dangaa dem ba amatoo li nga xamante ni mooy doole, nga xam ne da ngay lompoñ lompoñ, nga xam ne booy dox di kayang kayang yi wala da ngay ñàkk doole. Tàndarma jooju boo ko dee jëfandikoo loolee yàlla mën na la musal. Tàndarma aussi boo ko dee jëfandikoo dalay dimbale ci xiif gu metti, day tax xiifaay yooyu nit ki di am boo ko dee jëfandikoo surtout nga xëddee ko, day tax xiif du la sonal. Waaye vitamine yi nga soxla tam daf la koy jox ba nga doyal sëkk moom tàndarma. Tàndarma aussi dafa baax ci wàllu li nga xam ne mooy crampe, nga xam ne da ngay toog toog bu yàgg nga jóg toogaat ci suuf. Tàndarma da lay dimbale ci crampe boobu. Tàndarma daf lay dimbale ci bët yu lëndëm, maanaam ñi nga xam ne seeni bët yi dañoo am jafe-jafe, tàndarma dana ci dimbale soo ko dee jëfandikoo. Tàndarma aussi dafa baax ci li nga xamante ni mooy yóoru doomu aadama. Yóoru doomu aadama, nit ki nga xam ne dafay jàpp ko fàtte wala xeetu naax naax yooyu, tàndarma boo ko dee jëfandikoo yàlla mën na laa musal ci naax naax yooyu. Tàndarma daf lay dimbale ci li nga xam ne moom la ñuy wax goitre, naqar, maanaam li nga xam ne naqar la koy jox doomu aadama, ñu tuddee ko goitre. Tàndarma boo ko dee jëfandikoo loolee yàlla mën na caa musal ba loolee du la dal. Tàndarma da lay musal ci der bu wow. Der bu wow mooy lan? Mooy ki nga xam ne foo ko fekk der bi day wow koŋ, te der bu wow kenn ku ne xam na ne baaxut, ndax ñaare am na ñoo xam ne buñ xëyee laaluñu diw, seen der bi day mel ne dafa am ayib. Tàndarma nag boo ko dee lekk day tooyal der, rawatina ci jigéen.
Ñi nga xamante ne bi ñoo bëgg der yu nooy, xeet yi aju. Tàndarma daf lay dimbale ci ballonnement. Soo ko dee lekk, li ñuy wax ballonnement, ngelawul biir, Yàlla dina ci musal. Soo ko dee jëfandikoo, da nga mucc ci ngelawul biir. Tàndarma soo ko dee jëfandikoo, day rey ay saan. Boo ko dee lekk, day rey ay saan. Ñu bari jàpp na ne fi noonu yi boo ko dee jëfandikoo day yokku saan ci yow, waaye tàndarma kat day génne saan ci yow. Naka la koy génnee? Mooy soo ko dee jëfandikoo, maanaam saan yi bu nekk ci biir bi bari fa, da leen di jox ak ngëmmeen, ak ngëmmeentu lay jox, nga xam ne mën ngay dem wanag ñu ànd ca loolee génn te duñ ko yëg. Kon tàndarma njariñam gis nga fa na mel. Tàndarma dana tax aussi sa xel mi di récupérer, maanaam ngay nelaw nelaw yu doy, waaye itam su doon da ngaa aman jafe-jafe nelaw, dana tax dana yombalal ay nelaw ba loolee mu daal di am ci muccuk ayib. Waaye tàndarma tam dina tax boo amoon ndigg luy metti itam, boo ko dee jëfandikoo, Yàlla mën na ko saafara. Te itam li ñuy wax protection la ci li nga xamante bi moo nekk ci organes yi nga xamante ni dañuy am poson, maanaam yaram bu amoon poson tey jii, boo dee jëfandikoo tàndarma, poson boobee dina daal di deñ. Kon tàndarma, ñi nga xam ne dañ koy jëfandikoo yooyu, du caageenu nag rek ci weeru koor la su koy jëfandikoo. Tàndarma période bu nekk nit ki mën na koo jëfandikoo, ndax nit ki li mu soxla ci yaramam, tàndarma daf la koy jox. Tàndarma dana tax nga am envie lekk, dana la lekk loo, waaye itam dana tax tam vitamine yi nga xamante ni moom nga soxla ci lekk yi, tàndarma dana ko jox, donte amul ca lekk. Tàndarma dana génne am miir, miir gu metti, nit koo xam ne foo ko fekk day miir, ndax noonu mu lay renforcer ci wàllu deret, noonu la lay dimbalee ci wàllu miir, ba nga xamante bi loolee mën nga caa mucc. Tàndarma dina tax nit ki bu fekkee ne li ñuy wax buri, buri ci bakkan lay daan génne di génn, tàndarma dina la dimbali ci loolu nga xam ne mooy deret ju dee jooju nekk ci bakkan wala xeet yooyu. Nekk noonu tàndarma tam dina la dimbale ci li nga xamante bi mooy mbuuraan. Soo ko dee lekk ba ñu nàcc, mën na laa bañ a yomb. Kon tàndarma, gis nga kon njariñam, waxtaane ko mënta ñàkk, parce que fii Sénégal jàpp na ne moom lu nekkut koor rek waroo ko jëfandikoo. Te kon ndeke mbir la moo xamante ne bii kenn ku nekk war nga koy jëfandikoo, donte koor gi jeex na, nga mën di ci lekk ñett par bis, am na lu muy def ci yow, surtout wàllu li nga xam ne mooy organes yi, wàllu lii nga xam ne mooy articulation yi, da la ciy dimbale ba loolee mën a tourner jëm fu mu fa ko neexee. Rawatina nag ci wàllu yax diggu ginnaaw bii nga xam ne moom lay colonne vertébrale bi, tàndarma da ciy dimbale ba doo ci am benn jafe-jafe. Rawatina nag jigéen ji nga xam ne dafa bëgg am doom, am doom goo xam ne day mucc ayib, su Yàlla atee mu am, mu toll ci ëmb, su ko dee lekk buy am doom kenn du ko yëg, du manqué deret te du am jafe-jafe ci am doom. Dana mucc mucc gu mucc ayib. Te loolu yaakaar naa ne bari na ñoo xamante bi dama koy wax rek, waaye am na ñu ko xam. Waaye nag tàndarma tam noonu la baaxee ci ñi nga xamante bi dañoo jàpp ne dañoo am jafe-jafe naq. Naq bu ñu ko waxee nag mooy ñi nga xam ne dañoo am gàllankoor naq, saw muy metti ak saw bu tëju, xeet ci aju. Tàndarma kon noonu la baaxee ci yooyu. Su ko defee nag, nis koy jëfandikoo moom, façon moom yomb na. Am na ñoo xamante ni bii sax buñ bañee xiif, moom la ñuy xaddee. Dangay gis ne bu xadd jotee, ndax xadd boo xoolee tam sunna la, tuyaaba ju yokku la ci boo ko dee def. Ñàkk koo def kon def ko moo gën bañ ko def. Su ko defee am na ñoo xam ne bu ñuy xadd ndox la ak tàndarma. Boo xoolee ñi koy jëfandikoo yi bëccëg bi yépp duñu am problème boobu, benn problème du ko am. Dañuy gis ne dañuy nekk en forme, dañuy am doole, waaye itam dañuy sawar. Loolu kon tàndarma moo koy jox. Saa boo ko jëfandikoo nag, essayé ko ci xadd, dootoo ko bàyyiti. Fi ne boo deman ci naar yi, da ngay gis ne bu ñuy voyagé am na façon suusal bu ñu koy def. Su ko defee bu ñuy voyagé dañu koy def ci seen saag yi, nga xam ne bu ñuy dem, bu ñu ci dee jëfandiku, ñoom duñu soxla lekk ba keroog ñuy àgg, ak voyage bi lu mu sori sori sori.
Kon tàndarmaa ngi noonu, njëriñam bari na, waaye ñu yem foofu rek. Yaakaar naa ne dina tax gaa yi mën koo song, te song itam moom mooy li gën ci ñoom, ndax kenn ku nekk xam na ne koor vitamine yi ngay ñàkk, waaye nooy def ba amaat ko bokk na ci. Kon tàndarma bi nga xamante bi mooy fruit bi nga xamante ne bii tàmm nañ ko ci koor, waaye nag ñu leeral ko ngir nit ñi mën koo xam ba di ko jëfandikoo. Yaakaar naa ne dina nekk lu baax. Di yamale foofu kàddu yi, di wax ne bi ci topp incha Allah dinañ indiwaat yeneen yu gën a am njëriñ. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.